Boo bëggee delsi ci réew mi. Waa Parti démocratique sénégalais naan leen luñ leen yoreel. El Assane Sall naan 138 milliards yooyee mbaadu nag mooy doon may gu njëkk ga ngir takk amaat diggante Parti démocratique sénégalais ak APR. Mimi Touré ci Le Mandat yéen kaay naan ña ngay dil. Soxnay Parti démocratique sénégalais ci waa Grand Place naan ko Mimi noppil, ñoo ngi ñëw. El Assane Sall naan leen may leen ma rek ma gigli. Dama ni leen alxayri gaa ngi waaj. Ma ne la sëy bi diggante Parti démocratique sénégalais ak APR ñi ngi koy bëgg takkaat, ñi ngi bëggante pire. Te la ñu tuumaaloon Karim Meïssa Wade ne da koo sàccee ci réew mi, loolee nag la ñuy daal di lewal ngir def ko may gu njëkk seen diggante, sëy bi mën a taxawaat. Mimi Touré ci Le Mandat yéen kaay naan man ko ma weddi sànku. Soxnay Parti démocratique sénégalais di fël seen musóor ci waa Grand Place naan ko Mimi yaa ñuy tooñ, ndax lu ñu naqari ci réew mi rek yaa ñu ko teg. L'Observateur naan man waxtu wa nga xam ne ña ngay sëyal 138 milliards ngir takkee ko sëy day ña ngay lebi ab opération boo xam ne 120 milliards la. Nguurub Sénégal def beneen emprunt obligataire ci marché financier bu UEMOA. Kayor suñuy koppar naan dañoo bañ ab tension am ci koppar gi. Te Sénégal sax dëgg-dëgg nag lebam dafa neex, ndax lànk luñ ko leb bi. Tribune yéen kaay mel ni ku naan leen waaye yéen mbaa ça va saa si tembe day fa ngeen nu jëmee laa xamul. Sud Quotidien daal dina ma doo yeggaleeg Parti démocratique sénégalais. Tribune yéen kaay ne ko faaw ma laal gouvernement gi. Yéen 98 milliards yi nga xam ne dañu koo lebi woon, ne dañ koo def ci projet, daal di koy làq ci banque anamu. Ñu ne déeta waay Hadjibou Soumaré ne leen daanaka 8 milliards daal di ngeen koy denc. Ñu ne déeta waay rapport yi nag ne seeni nit yéen dañoo sàcc sunu alal. Tribune yéen kaay ne askan wi nekk ci scandale boo xam ni maar day taali, di sàkku nag ay explication. Ngeen jël seen bopp yàqu ko yaxeet ci bonne gouvernance goo xam ni woote ngeen ko. Saa si tembe nag bonne gouvernance yéen a koy dégg, yéen a koy gis, waaye réew mi moom ay explication la ñuy laaj, ay rapport yoo xam ne ñu ngi ciy tuumaal seeni ñooñ. Tribune yéen kaay naan leen furaas daal di xidéem, da ngeen ci sax jéemut ay pexe nag ngir daal di andil gindi askanu réewum Sénégal. Yéen kaay bi dee média bi naan kon tegal foofu sa loxo. Hadjibou Soumaré day ña ngi koy menacé wel. Sud Quotidien naan leen ña nga ca yoonu daal di boole l'opposition bi. L'Observateur naan kon dana metti ci président Macky Sall wala. Sud ne ko may ma rek booleeg l'opposition bi, waa Parti démocratique Sénégal dañ cee bëgg bokk, waaye nag saa si tembe ñoom Mimi la ñuy bañ. Mimi Touré ci Le Mandat yéen kaay naan leen ñooyee bañ ma, ndax nag saa si tembe ñi ngi ci neexoo nekk ci tex tex may reegu métteeg président Macky Sall. Soxnay Parti démocratique sénégalais ci waa Grand Place naan kon Mimi yaa ngi nuy tooñ, cey Mimi yaa ngi nuy tooñ. Bu amee kenn kuy dil nag yow mii la, ndax saa si tembe yow la nu yónni ngir nga yiddu l'opposition bi. Soxna ya naan kon Mimi ba nga dikkee la diggante Yewwi Askan Wi Wàllu Sénégal tas tasar, lan moo tax ban la fi cofalee IG ak tey laa ne la kenn tontu ca. Tribune yéen kaay naan leen tontu leen ci 98 milliards yi, tontu leen ci 8 milliards yi, tontu leen yéen waa nguur gi nag ci rapport yi. Le Quotidien naan kon nguur gi kay ña ngay tontu Hadjibou Soumaré, ña ngay weddi ay waxam. Dakar Times naan Hadjibou Soumaré day waxam ji boo maytul ci plainte lay daal di mujjee, ndax nag moom premier ministre bi woon lii mu tuumal nguurug Sénégal am na nag ay moyen ngir daal di ci andi firnde, ndax nag mën naa andi firnde ci xaalis boobee naka la génnee Sénégal dem Paris, ci ban banque la jaar. Le Quotidien ne ma moo taxit nguurug Sénégal mayuñu ko dara, tontu nañ ko rax ci doole di ko menacé. L'Enquête Quotidien naan man en tout cas dikkam sooful. Hadjibou loo ci manti dégg daal dina yëngal saa si tembe nguur gi. Bés bi Le Jour daal dina ma ñeenti laaj la laaj moom Hadjibou, ñu tontu ko benn boo xam ne saf na ca sàppuwaay. Abdou Karim Fofana mi yor kàddu gouvernement gi naan kon sa njortu gi ñaaw na, sa kàddu yi salte na. Saa si tembe taqal président de la République Macky Sall nga bëgg, waaye du amee ci réew mi. Ministre Issakha Diop naan kon Fofana may ma ma wax ñaari baat Hadjibou Soumaré, ndax nag moom loo ci manti déggit cadavre politique la, ab PM par accident ci histoire la, koo xam ne wax kotu lu ñaaw la, yàgg wax lu ñaaw, yàgg koo jëfee, ku mën a taalum réew la, jaxasaay doomu aadama la. Isaaxa naan kon du juddiwaat ci wàllu politique nga bëgg, duñ la ko may. Moo tax nag nga dem xool fa mu gën a ñaawee nga sànni ñu yàq suñu der, waaye duñ la ko may. Isaaxa naan kon santé politique nga bëgg du fi, saabu élection jub see nga sànni sak bal ngir ñu xool la, du fii. Ndax nag loo ci manti déggit wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm, fa mu jógee la cosaanoo. Maire bu Pikine Est naan kon saa si tembe da nga ubbi sa gémmiñ fas yéene divertir sénégalais yi, loolu ci boppam lan la dul may. Critique yéene kaay naan kon en tout cas Moussa Sow moom mi nga xam ne moo jiite COJER ma nga naan président Macky Sall la mu woote, ma ni la nan ci ne nañu def jokkoo ak Macky, boole sunub doole, bañ a xool kenn koo xam ne mag ñuy tàqale wala di wax ci ñun lu ñaaw. Saa si tembe day unité la woote moom Moussa, naan unité googee moo mën a tax ñu daal di écarter Yewwi Askan Wi, doxal nag nañu bëggee ak président Macky Sall. Moussa Sow COJER naan ku dégg président de la République Macky Sall ca Sédhiou jëfeel te bàyyi wax ji mooy dëgg. Tribune yéene kaay naan kon lu mën ci amit jàpp leen ni gouvernement gu Sénégal ña ngay menacé Hadjibou Soumaré. Yéene kaay bi naan leen bu ngeen ca noppee man ne ngeen andi ay tontu ak i gindi ci lii ñu leen laaj. Critique yéene kaay ne ma Bougane Gueye Dany day ma nga ca tànk président Macky Sall di ko freiner bien bon. L'Indépendant yéene kaay naan kon rax ci dolli sampi laaj jëmale ci président Macky Sall. Le Regard naan kon jiital gëm sa bopp kay dafa buux Macky Sall ne ko ubbil say gën ma wan la. Le Mandat yéene kaay naan Bougane Gueye Dany ma nga naan koon say service su goro-goro national, naka la ñu mën a lebee lu toll ci 98 milliards loo xam ne nag amul benn validation bu ministère des Finances, dugal xaalis boobee ci réew mi, nga ne yow président Macky Sall yëgoo? Direct News naan kon dafa neexul wax de, waaye ku gis nen dëgg-dëgg ni nen a ngi. 98 milliards yooyee, ana xaalis ba? Ndax nag ci lu leer, ci lu leer laa ne la Bougane Gueye Dany ne dugg na ci réew mi. Ab banque bu ñuy wax ASG UK Limited lañ ko dugal. Ministère des Finances gisul xaalis bi, te Mansour Faye ci boppam xam na fu xaalis bi ne. Lan moo tax nag Mansour xam fi xaalis bi ne ak fa ñu ko làq te waxu ko? Yéene kaay bi ne ma ba ko Bougane waxee tey furaas daali xidem, kenn yeeyu ci, yàbbiwu ci, kenn ŋaangu ci. Te la askan wa bëgg rek mooy leeral, ndax scandale bi nag dara gënu koo rëy. Direct News naan député yi ci boppam interpellé nañ leen ci nan ci wax. Moom Bougane ci le mandat yéene kaay naan kon président Macky Sall, dama lay fàttali léegi ndax démb yàggul. Fàttalikul nag say woote, say yuuxoog say ñaxtu, sa tiitaange keroog ba nga xam ni président Abdoulaye Wade naroon na la dugal kaso. Yow président Macky Sall, fàttaleekul sa ñaq wax, fàttaleekul nag sa coono gi nga xam ni yaa ngi ko doon daj ngir xeex injustice. Yow président Macky Sall, fàttalekul sa xeex yu metti ya ngir Sénégal nekk ci njub. Yow président Macky Sall, fàttaleekul it sénégalais yi nañ la gàttandoo, nañu la jàppalee woon ci xeex Abdoulaye Wade. Yow président Macky Sall, fàttalekul keroog ba nga xam ne nee nga da ngay jëlee président Abdoulaye Wade mii ca palais ba. Fàttaleekul ba ngay woo xale yi naan leen nañu xeex, ndax bu ñu xeexul Wade du fi jógee. Lii ma lay wax diggante 2007 ak 2011 la. Moo ne day kenn mënta def bilan Abdoulaye Wade te boolewu la ca, waaye sénégalais yi dañu la koo baal ndax tooñ gan la tooñoon. Tey jii nag yaa ngi ci nguur, nguur nag mel ni kuy jaxase xel di bilimbaane, nga fàtte lépp loo xam ni Sénégal dajoon na ko ci yow. Tey jii ñu naan laan sab nguur am nañu ca ne di lëndëmal sénégalais yi, di jël seen xaalis di ko luubal. Sénégalais yooyee nga xam ne ñoo sonnoon ca yow ba fal la, ñoom la ñuy jël seenu moomeel nag di ko làq, di ko denc. Ñu interpellé la ci nga ni cell. Sall génnal wax, ndax cell it wax la. L'Observateur naan man Sall ngaari lam tooro bur géde day ña ngi koy tuñ tuñalee fu ne. Ñi ngi taxawal na ab plateforme boo xam ne xeex troisième mandat moo ko tax a jóg, diggante Bougane Gueye Dany, Yewwi Askan Wi ak Mimi Touré. L'Observateur naan man plateforme bii mooy xeeb xal mu lakk sa daay, ndax nag piège la, ay ndëgg sërëx yoo xam ne ñi ngi koy tegal Sall de. Boobu it ca Sonacos, lu toll ci 1000 daanaka ci ñoo xam ne dañ fa doon liggéey, daal dinañ leen di dàq, ndax nag liggéey woo xam ne doxatul. Le Soleil yéene kaay ne ma sunu gaynde yi amati nañ ndam, ñi amagul 20 at laay waxal. Tribune Sport naan kon ña nga ca final ca kan seenu catégorie. Ni ki démb nag Tunisie ci boppam la ni ko demal toog. Sunu lamb daal dina kaay nag ma leeral leen leen diggante Sa Thiès ak Rëg-Rëg amagul victoire. Recours bi ci boppam ci semaine bii daañu ko widee, waaye ba tey may sa njaay ne amul benn ndam loo xam ni CNG jëla gum na ko jox ko Sa Thiès. L'Observateur daal ne man tës baa ngi borom këram moo am laam-laamee ci ëmb bi, naan soxnaam doom ji nga ëmb juruma ko. Soxna si ba mu wasinee dafa jël doom ja daal di faat, yoon it daal di koy teg loxo. Ak lu mën a am, mbokk yi, dañu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cant ngërëm ñeel na ko Mantoulaye Thioub Ndoye. Il est 8 heures passées de 55 minutes. Fii la ñuy ndar keppe seen bloc d'information, la matinale, jagleel par justement toute la rédaction de D-Média et de la Sen TV. Yéen ñi ñu doon teewlu sur Zik FM, di leen jaajëfal bu baax a baax. Yëgal leen ni rek le programme se poursuit ak Tës Tës. Vous retrouverez Mambay Ndiaye, Mamadou Fofana et bien sûr Mantoulaye Thioub Ndoye. Subatel avec toute l'équipe du mardi. Et aujourd'hui au féminin, car nous sommes le 7 mars, nous retournerons pour rendre hommage à ces braves dames de Nder, pour rappeler le Talatay Nder en histoire. Un reportage vous sera justement présenté. Fii nag la ñuy ndar keppe, on marque une petite page publicitaire pour mettre fin à la transition de la matinale à Subatel. Tout de suite.